أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ثم أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dellusiwaat nañ ci jataay bi ñu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu bi, mu jëm ci Alquranul Karim, di ngën ji téere, waaye di ngën ji loo xam ne wax nañu ko, ndax waxi Borom bi subhanahu wa taala la. Mu mel ne noo ngi woon ak Suuratu Nuur, xaw a nekk ci cat li, ni ko baaxoo di defe rek, jox kenn ci jataay bi mu jàngal nu Alquran bala ñoo tàmbali. Mën naa jox sëñ daam jaar naa si yow laa nuyu bi boo ko jegee sax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم، ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن، طوافون عليكم بعضكم على بعض، كذلك يبين الله لكم الآيات، والله عليم حكيم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم، كذلك يبين الله لكم آياته، والله عليم حكيم. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة، وأن يستعففن خير لهن،
Billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Borom bi subhanahu wa taala, ni ko al imam Alusi waxe, nee na ci njëlbeenu aaya bi rafaa istibaada taxaquqi alwacdi alsaabiq maa kasrati adadi alkuffar. Borom bi subhanahu wa taala loolu yi nga xam ne da koo dige woon, te dige woon ko ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf-jëf yu baax ci biir xeet wi, ci ne dana leen def ñu doon ay xalaayik, jox leen sañ-sañ ci àddina bi ñu di ko àtte, dëgëral leen diineem ji nga xam ne moom dong la leen gërëmal, waaye dindi seen ragal giñ daan dund, teg fa li nga xam ne moo di kóolute. Nee na loolu mën naa am xel wax ne yéefar yi ni ñu baree ci àddina bi, nga xam ne ñoo ëpp jullit ñi fuuf, boobu daal moom nan la ko sunu boroom subhanahu wa taala mane. Mu mel ne dafay dàq ci xelum nit muy sorilu dëggug daaru sunu boroom boobu yi, tax mu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam loo xam ne xitaab bi doonte nga xam ne ci moom la jëm direct, xam nañ ne doonut koo xam ne ku loolu mën a bàyyi koo ci moom la, waaye kon ñi ngi gaaral keneen koo xam ne mën naa am muy sikk sàkk ci dal boobu. Noonu yi nga xam ne noonu la sunu boroom di waxe yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala takunanna min al mushrikin, te ñu xam ne moos sorilu nañ shirk di bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Borom bi wax ne laa taxsibanna alladina kafaru wala laa taxsabanna alladina kafaru. Ku mel ne Ibnu Amir ak Hamza dañuy jàng bil ghayba di wax laa yaxsibanna wala laa yaxsibanna, laa yaxsabanna boobu. Ibnu Amir ak Hamza dañuy jàng bil yaa'il ghayba, maanaam laa yaxsabanna. Ñeneen ñi ci des ci quraaw yi di jàng bi taa'il fawqiya, muy laa taxsabanna wala laa taxsibanna, ndax Ibnu Amir ak Aasim ak Hamza siin googu dañ koy fatxa gannaaw bu ñu jàngee bil ghayba, dañuy jàng laa yaxsabanna. Te xasi moom kenn ku ne xam na ne miin nañ ko ci loolu, nangu ñaari anam, nangu ñaari anam. Bu dee ci qiraa bu njëkk bi loolu iskaal bu ci ne, ndax yonent bi lañuy wax laa taxsabanna, bul jort mukk yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne alladina kafaru, ñi nga xam ne dañoo weddi seen boroom, mu'jizina fil ardi, ñuy lottal Yàlla lañ ci kaw suuf, maanaam Yàlla ñàkk leen a mën a dara, loolu bul ko jort mukk. Su ko defee kon alladina kafaru mooy maf'ul bihi mu njëkk ci xasiba jooju, mu'jizina doon ju ñaareelam ci buñ jàngee bi taa'il fawqiya du am benn jafe-jafe, waaye buñ jàngee bil yaa maanaam iskaal dana am, ndax liñ mii noonu mooy muy am ñaari maf'ul te subaa mel ni mi lañ fi gis. Laa yaxsibanna mooy bu mu jot alladina kafaru, ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Al imaam al Qurtubi mi ngi koy jéem a indil ay lal ay lay yu bari, waaye mën naa caa jël benn rek wax ne dañoo dagg maf'ulu bihi moom ñaareelam, Te mooy laa yaxsibanna alladina kafaru anfusahum mu'jizina fil ard. Te loolu kenn ku nekk xam ne ne jàng nañ ko ci naxwu, wala tujiz huna bila dalili suquuta maf'ulayni aw maf'uli, ni ko borom téere ba wax. Buntu al fi'l af'aalul qulub sañoo cee dagg ñaari maf'ul yëpp ñu dem seen yoon, wala nga dagg benn ba te amul dalil, waaye boo amee dalil suba sañ nga koo dagg. Ayna shurakaai alladina kuntum tazumun, kenn ku ne xam dañoo dagg ñaari maf'ul yëpp, mooy kuntum tazumunahum shurakaai, wala ñu dagg benn. Kon mën nañoo jël jawaabu Qurtubi boobu wax ne buñ ne laa yaxsibanna alladina kafaru, damir bi maanaam alladina kafaru su boobaa mooy nekk faa'ilu yaxsibanna jooju, maf'ul bi mu njëkk ma ñu dagg ko muy ñi weddi seen borom buñ jottu seen bopp ci ne mu'jizina fil ard, dañoo lottal Yàlla ci kaw suuf. Wa ala kullin, kenn ku nekk xam na ne lu waxin wu mel noonu suñu borom wax na ko ci ay barab yu bari yu bokkul ci alquran. Wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah fi surati at-tawba, fa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah, ba tey fi tawba. Waaye am xasiba alladina jtaraxu sayyi'at, am xasiba alladina ya'maluna sayyi'at an yasbiquna saa ma yaxkumun. Laa yaxsabanna alladina kafaru sabaqu innahum laa yu'jizun. Yu'adhibu man yashaa'u al-anfal wa yarhamu man yashaa'u wa ilayhi tuqlabun. Wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis samaa wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir ankabut. Wala wa ma antum bi mu'jizina fil ardi, shura bi doog shura maa nga shura wala fi samaa wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Almuhim li ma bëgg a wax mooy loolu waxin woowu suñu borom wax na ko ci alquran ay yoon yoon. Kon yow sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bul jot mukk ci ne ñi nga xam ne dañoo weddi seen boroom man nañoo të Yàlla ci kaw suuf. Déedéet. Laa taxsabanna alladina kafaru mu'jizina fil ard. Ndax boo dee xool ñi yilifi addina bi, ñoom ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla ak niñ jekkoo addina bi, boo moytuwul sa xel jox la lool. Waaye ci barab dalay wax ne numatti'uhum qalila thumma nadtarruhum ila adabin ghalid, fii mu ne wa ma'waahum annaar. Laa yaxurrannaka taqallubu alladina kafaru fi lbilad mataaun qalil thumma ma'waahum jahannam. Ñu nga boo ko toppee du jeex. Wa ala kulli wa ma'waahum naar, seen tàppukaay ëllëg mooy sawara. Te loolu xanaa wan na ne kon tawuñu Yàlla, gannaaw nga xam ne jekku na leen ba mu leen dugal foofee, kon tawuñu. Wa bi'sa ta bon na almasir, wala bi'sa almasir, maanaam koo xam ne sawara moo doon sa mujj de, am nga mujj goo xam ne mujj gu bon la. Waaye koo xam ne àjjana moo doon sa kër itam am nga mujj goo xam ne gu lan la. Boo demee ci suratul Furqaan da nga fa fekk mu ne innaha rabbana srif anna adaba jahannam inna adabaha kaana gharaman innaha saa'at mustaqarran, te mujj mu ne innaha xasunat mustaqarran wa muqaaman. Kon bokkuñu maana. Innaha saa'at mustaqarran wa muqaaman, fële mu ne innaha xasunat mustaqarran xaalidina fiha, xasunat laa bëgg wax, xaalidina fiha xasunat mustaqarran wa muqaaman. Kon wa bi'sa al-masir wala bi'sa al-masir. Borom bi subhanahu wa taala jóge ci di digle loo xam ne ni ko Abdullah ibn Abbas daan waxe, ñetti aaya ngi ni yoo xam ne nit ñi dem nañ ba jàpp ne man suuxa la ndax sori ko ci jëfe ko, te ba léegi mi ngi. Benn aaya ba mooy inna akramakum inda Allahi atqaakum, nee na ba léegi nit ñi nanguwuñ, ndax ni ñuy jëflantee ci zahir moom ngay xamee ne nanguwuñ lool. Kun atqan naas, kun atqan naas falan talqa ixtiraman kaamilan min qibali nnaas.
Illa ida kunta min ashaabi al amwal aw kunta min ashaabi sayarat al fariha aw kunta min ashaabi al abniya al murtafia. Maanaam taqwa boobu suñu borom ne ki gën a tedd fa suñu borom mooy ki gën a ragal Yàlla. Loolu ba léegi nit ñi jëflante wuñ ci asaas boobu, day mel ne rek nanguwuñ loolu. Beneen ba ca des mooy wa ida xadara alxismata ulul qurba wal yataama wal masakin farzuquhum minhu. Ba tey loolu yéen ñi fekke miraas gis ngeen ne liñ koy jëfee lu néew a néew la. Daanaka bu ñëwee bay miraas ci ñi ñu war a jox rek lañ nekk, donte ulul qurba yi dañ koo fekke seen xel ak seen xol aju ca yëf ya, ñu leen koy mosal dara, loolu moom daanaka xaw naa dem yoon. Beneen ba ca des mooy ay bii muy waaj jàng fii. Xam ngeen ne ndigal yi ñu doon joxe ci ginnaaw mooy ñun ci sunu biir, kenn ku nekk ci ñun bu bëggee dem ci kër moroomam, laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastanisu. Loolu mooy suñu diggante ñun al ajanib. Waaye nag li nga xam ne mooy al aqarib, comme ci biir kër, foofee am na ay ndigal yoo xam ne suñu borom mi ko fay joxe, te kenn ku nekk ci yéen billahi aleykum su aay bi daanoo na xool ba xam fi kër gëm dëkk ndax aay bi ñu ko fi appliqué mbir. Te moo ne day alquran la, waaye day moo ne ndigalul borom bi subhanahu wa taala. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, liyastazinkum, na leen di yëglu, na leen di yëglu ñan? Alladina malakat aymanukum, ñi nga xam ne seeni abid lañu, maanaam seeni jaam lañu. Ndax da nga daan wut jaam indi ko ci kër gi muy def, mu lay liggéeyal. Liggéey boobu muy def fu nekk mu dugg fa, fëgg fii, defar fii, day tax muy dugg ko génn. Al ima itam mooy ñi nga xam ne dañoo am ay jaam yoo xam ne yu jigéen lañu ba tey dañuy dugg foofu. Ni ko Alusi waxe nee na foofu moom doonte nga xam ne wa in kaana wa in lam yakun mansuusan bi nafsil aaya, donte alladina borom bi subhanahu wa taala wax, waaye nag nee na dañ ci dugg min baabi qiyaasin jëli, ndax kenn ku ne xam ne ne su amee genn xarru ci ab jaamam di gis awraam, ci ab jaamam bu góor di gis awraam, taxaruj ba muy am ci ab jaamam bu jigéen di gis awraam moom mooy gën a rëy. Wa bitaali kon loolu itam la al imaamu Tabari wax ci ne alladina malakat aymanukum jooju day dugalaale ñi nga xam ne ay jibéer lañu te ngeen yilif leen ci kër yi, ak ñi nga xam ne ay jaam lañ te ngeen yilif leen ci kër yi, ñooñu nañ leen di yëglu. Waaye nañ leen di yëglu ci ay waxtu yoo xam ne tuddagu ko ci kanam. Bu waxtu yooyu jàllee mën nañoo bañ di yëglu, ndax dugg beeg génn bi dafa xaw a bari, te su fekkee ne bëgg nañ dugg beeg génn bu bari boobu benn bu ci nekk ñu yëglu day xaw a métti, te diine ji maanaa lu métti da cee nekkul. Wa maa ja'ala alaykum fi diini min harajin yuridu llahu an yuxaffifa ankum yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kon ñi nga xam ne malakat aymanukum, kon dugal naa al abidu wal ima, al abidu bi nafsi al ayati wal ima min baabi al qiyaas al jali. Alladina malakat aymanukum walladina ak ñi nga xam ne lam yablughu al xuluma minkum, maanaam gént guñ, lam yablughu jotaguñ al xuluma gént minkum ci yéen. Alladina malakat aymanukum walladina lam yablughu al xuluma minkum mooy ñi nga xam ne ay xale lañ te ja tàmbale ni ñoo ràññee xam luy awra, waaye nag géntaguñ, maanaam masooraguñ. Foofu boo demee ci ñi nga xam ne dañuy ittewoo wàllu ahkaam ci tafsir, ku mel ne Qurtubi wala ku mel ne sax Alusi moom yi ña ngi fay wax lu am solo, te mooy ndekete li ñuy wax masoor ci lislaam ñi ngi ko aj ci lan? Al ihtilaam wa an sabi.
Xatta yaxtalim wa an sabi xatta yaxtalim. Bu dee fii itam walladina lam yablughu al xulum. Ndax loolu boo gisee muy wax loolu mooy ulama yépp dëppoo nañ ci ne al xulm muy gént mahallu ittifaaq la ci ne moom dalil bu mag la ci al bulugh. Waaye nag su fekkee ne gént daa amul, ku mel ni imaam Shaafi'i day wax ne 15 at, 15 at, ku mel ne Abu Hanifa di wax 18. Dañuy wax ne wax ñaari wax yooyu benn dëgëru ci, ndax bi wax 15 bi nga xam ne dafa wax 15 mooy bu fekkee ne ixtilaaf amut, laa sakka ci ne borom bi subhaanahu wa taala bi waxee ixtilaaf boobu, ixtilaaf yi mën naa am te fekk sax 15 yi ak seegu. Kële nga xam ne da koo takk itam su fekkee ne ixtilaaf boobu da koo takk ci 18 itam kadalik gént mën naa am njëkk ñu àgg foofu. Ni ki doon ci wàllu inbaat itam mooy ndax dalil la ci ne kii mukallaf la, la gën a wér mooy itam loolu ci dalil la cay dalil rek te gën caa dëgër mooy li ñu wax mooy al ixtilaam ya ca def nañ koy munaqasha ak yooyu xëy na waxtu wee yaatuwul moo tax boo delloo ci téere boobu la wax da nga ko ci fekk insha allahu taala munaqasha boo xam ne ilmiya la. Ñooñu nañ leen yëglu salaasa marrat, ñetti yoon. Léegi bu njëkk bi moom mën nga ne ma moom fi mu toll nii moom ci kër yi mën naa ko bañ a am, mooy alladina malakat aymanukum. Am na ngeen am jaar fooguma ko de, ah fooguma ko. Walladi waaye walladina lam yablughul huluma minkum wa mink, ku ci demati sa kër bu dee kër yooyu alladina lam yablughul huluma na nga leen jàngal lii may waaj wax, mooy ñetti waxtu yi nañ ci yëglu salaasa marrat. Borom bi tudd na ko mooy min qabli salaatil fajr, njëkk julli fajar, ndax foofu li ci gën a bëri day fekk borom kër gi du yeewoogul, nga xam ne yére fanaanukaayam ak yére yu woyof moom la ñuy faral di fekk ci aw yaram. Fu mel noonu xale bi comme moom xaw naa jot a ràññee tuuti xàmmee luy awra, bu duggee rek mën naa am lu mu gis loo xam ne waru koo gis, mën naa am sax mu dugg fekk fa leneen loo xam ne diggante borom kër ak soxnaam lay doon, te loola kon moo gën a rëy di far. Moo borom bi subhaanahu wa taala wax ne min qabli salaatil fajri, dégg nga, bala ñoo dugg na ngeen leen wax ñu yëglu. Loolu intérêt bi ana ci ñu muy dellu, ci ñan lay dellu intérêt bi, maslaxa bi ah al amru baynakum fanzuru maza ta'murun, wal amru ilaykum fanzuru maza ta'murun. Dégg nga, mën naa dellu ci ñëpp, ndax xale su Yàlla dogalee ci waxtu woowu mu am lu mu gis ak imaam bu xaw a doy waar foofu, day des ak moom di des ak moom ba mu màggaale, daanaka du ko xaw a fàtte yooyu noonu. Bu dee itam kasaalika ci góor gi kenn ku nekk xam na ne ak soxnaam seen maslaxa la, seen doom yooyu di gis, maanaam du seen maslaxa ñuy gis seeni awra, maanaam seen yaram bu ko nangu nag. Kon gis nga boo seetloo digal Yàlla yi suñu borom ni mu doone ay aadaab ijtimaaiya, ay digal yoo xam ne maanaam social la yu ñu war a mën a jëriñoo ci biir kër yi la, waaye ci sartum ñu xam alxuraan di ko dund, ci sartum ñu xam alxuraan dafa séene ko dund. Min qabli salaatil fajr ak kan ak kañ, wa xiina tadacuuna siyaabakum min azahira, ak soo xamee ne tadacuuna da ngeen a summi teg siyaabakum seen yére yi min azahira ngir xaylu la, ci ñi nga xam ne dañuy xaylu la, maanaam bu ñu añee ba àggal dañuy sës tuuti, wala bu ñu sësiwut dem ñu ci biir néeg bi te bu ñu fi nekkee li ci gën a bëri gannaaw boobu dañuy summeeku tàllal seen dara rek daal di yaakaar gannaaw bu ñu añee ba àggal ci seen biir néeg nga xam ne summeeku nañ. Wa xiina tadauna siyaabakum min azahira, foofu itam muy ñu benn xale muy dugg te yëglu. Billahi aleykum, ndax kër yi loolu la. Te fii lii su borom bi tere su fekkee ne bàyyiwuñ ko xel mooy jur yu rëy yi ngay gis. Démb ba ci démb yàggul dara, télévision bi léeg-léeg nga di ko xool wala nga di ko diglu ba ndax am na ci loo xam ne ñëwoo koo xool waaye kon nga di ko diglu, Génn ku mu koy wax noonu nga xam ne dafa mujj obligé dem séqaat ak yeneen góor pour ëmb bi ñu jiiñ ko kooku. Te ci mi keneen ko woote waat daal ne moom itam loolu daloon na ko ci waajuram bu góor. Kon da ngeen a toog di yor seen jukki rek ak a jullee ko war, waaye réew mi mi ngi tas. Te la ko tas itam weesu wan ginnaaw alquranul karim, ndax ndigal yi nga xam ne moom la Yàlla joxe joxewu ko par hasard. Jibril amul jot di ñëw fii ci kaw suuf di fekk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan ko Yàlla nee na ba pare loolu buñ paree ñu woon ko ginnaaw fële sami'na wa atayna. Ban li jaaroon mooy sami'na wa ata'na, innama kaana qawla al-mu'minin, comme ni mu ko waxoon ci ginnaaw léegi. Wa xiina tada'uuna thiyaabakum min az-zahira wa min ba'di salaati al-isha. Waxuma la dara, waaye Yàlla ni mu xamee programme nit ñi, loolu ngay njëkk a lijjanti. Suñu borom ni mu xamee nitam ñi, waaw ku ko wax ne ko buñ julleegut fajar waxtu woowu yére yi ñuy faral di sol du faral di demee noonu. Ah, te mu ne ñu jàkk, te mu ne ñu jàkk di ñu gis, te it xam xam bu baax a baax. Fii ne Yàlla la gën a xam moo tax lu mu la digal bay boo ko def, parce que moo la gën a xam su bopp, mboolem digal mi intérêt la ci yow. Wa min ba'di salaati isha, ak bu ñu jullee gee ba àggal, bu ñu jullee gee ba àggal itam, bu fa kenn di duggati ci ñoom ñoo nga xam ne ay xale lañ ci néeg bi nga xam ne moo xam seen baay fa ne wala sax dégg nga seen yaay fa ne ila axiri yi, kooku buñ fa dugg. Ndax ginnaaw bu ñu jullee gee moom itam loolu ma jox moo ci nekk, mooy li ci gën a bëri maanaam nit ki dafay woyof lu comme xas na dugg néegam rek day daal di woyof. Soo bàyyee yu mel noonu muy dugg mën naa dem ba gis fa lu mu war a gis. Su ko defee kon loolu devoir la ci waajuru jigéen ñi ñu koy jàngal seen doom yi, mais devoir la itam sa baay bu nekkatee ci waxtu sàngam bul fa demat, mu dem mu teel a dugg ci bon. Waaye tey boo takkee koo xam ne maanaam lenn diine xamul, dégg nga, kooku moom pour nga jéem koo jaarale foofu day xaw a jafe tuuti. Li jaar woon mooy ku lay jox nit rek fekk na am na lu mu ci def baax na, yow ngay mottali rek. Waaye léeg-léeg li jafe-jafe mooy ñu jox la koo xam ne si maanaam da ngay dooraat, te xam ngeen ne koo xam ne am na lu mat nangami at door a ñëw nga dooraat ci moom day xaw a jafe. Wa min ba'di salaat al-isha, borom bi subhanahu wa taala nee na yii salaatu awraatin lakum, salaatu awraatin lakum, ñetti waxtu la yoo xam ne seeni awra dañuy feeñ, te lakum la de, salaatu awraatin lakum. Kon aaya bi ni ko Ibnu Abbas waxe woon, bokk na ci aaya yi nga xam ne nit ñi dañ koo tongu amatuñu soxla, waaye nag lu mat di bàyyi xel ci waxtu nekk. Su fekkee ne dañoo jàpp ne alquranul karim Baqara ba Naas dañ koy jàng noonu rek, wala bu événement amee dégg nga maanaam ñu dajale lu mat 1000 nit ñu wàcce ko, su ko defee bu ñu jëlee rajo bi daal ne 1000 kaamil jàng nañ ko. Gis nga 1000 kaamil yooyu nga xam ne moom lañ fa jàng, waxuma ne laa ajra fi dalik, ndax la Allah taala huwa alladi ya'lam. Li ma bëgg wax mooy benn aaya bu ñu dajale ñépp ñëw ñu jàngal leen benn aaya ci alxuraan, wax leen lu ñuy nekk, ñu delluwaat ci kër yi, moo gën ci ñoom lool. Wa aayatun waaxidatun tudbirat, wa aayatun waaxidatun tudbirat minhu tafuuqu xatmatan minhu xalat. Wa aayatun waaxida, benn aaya boo xam ne tudbirat minhu, dañ koo settantal ci alxuraan, te kooku moo kawe xatmatan kaamil bu ñu wàcce boo xam ne xalat daa wéet minhu ci tadabbur. Jànge wi rek.
Na yaam robo.
Ah, lii sëñ bi moom sax dafa nitewul nag.
Na yaam robo.
Wala léeg-léeg benn waay ñëw ne la damaa bëgg a tukki waat fan yi, nga ne ko alma kay, alma kii foofu ak daal daal di bind yaa ayyuhal lazina aamanu istaazinkum allazina malakat aymanukum, ne ko da nga koy jàmbu rek. Lii moom ay ndigal la ci newoon bi.
Ñu soppi ndigal ya.
Mën naa am sax min ba'di salaatu isha ji nga ci gis moo tax nga ne ko nga sangoo ko ginnaaw gee, ndax gaa ñi dañuy taqdir rek yooyu.
Dañuy taqdir.
Lu ci nekk rek am na ci maanaam. Kon salaatu awraatin lakum, nañu bàyyi xel alquranul karim, alquranul karim nañu ko bàyyi xel bu baax. Borom bi subhanahu wa taala nee na laysa alaykum wala alayhim junaax ba'dahunna. Allahu akbar. Laysa alaykum, amu leen benn bakkaar yéen ñi nga xam ne yéen a Ko génn. Tawaafun aleykum boo ko bëggee jël rek mooy kuy dugg ko génn rek. Te nag kuy dugg ko génn ci duggin yu mel noonu, ñu bëgg buy dugg bu nekk di yëglu day xaw metti. Loolu nag ndax kon bu waxtu yooyu jàllee lañ ciy déggee mooy kon jigéen ji war naa mën a wayaflu ci aw yaramam? Ah, déedéet, digg dégguñ ci loolu de. Waaye foofu dafa nekkatul masannatu wala mazinnatu kashfil awra doonul dàqonte woon nag boo yëgee ne xale baa ngi dugg te fekk yow sa awray feeñ nga kii ko, nga defaroon soog a dikk. Mi nga tawaafun aleykum ba'dukum ala ba'd, mooy ba'dukum yatuufu ala ba'd. Yonent bi alayhi salaatu salaam gis ngeen ko sax ci muus mi, fu muus mi nga xam daa dëkk moom, innaha laysat bi najisa innaha min at-tawaafina alaykum wa tawaafat. Gis nga yonent bi ni mu jëfandikoo rek daanaka aaya bi. Kon muus booy jàpp mu ñëw naan ci, bu mu tax nga di ko tuur, ndax moom day dugg ko génn rek. Muus xam nga ko, moom day dugg ko génn, ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe. Kadalika yubayinu allahu lakum al-ayat. Kadalika noonu ak noonu jàll dara la ci Yàlla jubluwul lu may yubayinu allahu lakum al-ayat, di leen leeralal ayaatam yi pour ngeen xam li muy santaane ba mën koo def ak xam li muy tere ba mën koo bàyyi. Alquran sunu boroom a ko njëkk a leeral, bal wàcce ko daa bokk ci li tax saa borom wàcce ko mooy mu leer. Yàlla dañoo bëgg a leeral la, wax naa ko ba tàyyi, nun nag ñoo bëggul mu leer. Ku nekk ci lëndëm doo bëgg dara leer. Yuridu llahu li yubayyina lakum, alquran la, suratu nisa. Yuridu llahu li yubayyina lakum wa yahdiyakum sunana alladina min qablikum yubayyinu llahu lakum an tadillu wallahu bi kulli shay'in alim. Mujj kon nisaa wa yubayyinu llahu lakum ayati wallahu alimun hakim. Ba tey suratu an-nur amoon nañ ko fa, laqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinat. Ba tey liñ ko tomb ci alquran kenn xamul nu mu toll. Kon kadalika yubayyinu llahu lakum al-ayat wallahu alim hakim. Seetal ni mu tëjee aay, seetal ni mu tëjee aay bi, alimun. Ndax le waxoon naa la lii benn waaye bu tëdd di nelaw fële rek mën na tëralal ab dëkk seeni loi te fekk xamul lu ñuy dund mukk. Kii ci xam addina bi rek moo fii lépp aay bi fépp la walaal, addina bi foo fi dem aay bi dafay walaal. Yàlla saa borom alimun ku xam la, waaye xakimun ku xereñ. Comme nag nga xam ne ku xam la ba tax ci xam-xamam ci lay waxee, ku xereñ la ba tax lépp lu muy teg ci barab fa la dëkk. Ñun ñi nga xam ne xamuñu, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuuna, ga axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'a. Bu ñu bëggee xam dañuy xam lu ci moom Yàlla, parce que Yàlla dañoo bëgg a xamal. Boo gisee léeg-léeg muy tagg benn yonente naan kooku borom xam-xam la ndax maa ko xamal, wa innahu la du ilmi lima allamnaahu kan Yaqub wa allamaka yow yonente bi maa lam takun ta'lam wa qul rabbi zidni ilma. Kon xam-xam dëgg buñ ko dee wax mooy xam-xamu alquran. Bal huwa ayatun bayyinat fi suduri alladina utul ilma. Moo tax ñooñu képp fay gis dëggu alquran yi mooy ñi nga xam ne dañoo am xam-xam. Qul aminu bihi aw la tu'minu bihi inna alladina utul ilma min qablihi ida yutla alayhim yaxiruuna lil azqani sujjada wa yaquluna balam jeex wa yara alladina utul ilma alladi unzila ilayka min rabbika alhaq wa liya'lama alladina utul ilma annahu alhaq min rabbik fa yu'minu bihi fa tuxbita lahu qulubuhum afama ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma ila axiri al-ayat. Kon wallahu alimun hakim. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa ida balaga al atfalu minkum al xulum, su Yàlla dogalee al atfalu minkum, xale yi nga xam ne seeni xale lañu, ñu ngi ci seen biir kër yi, bu Yàlla dogalee ñu masoo dem ba gént, su boobaa fal yastadinu. Te wututuñ nag ci wenn waxtu, wututuñ ay salaatu awraat ak yooyu, foofu nañu istidaan ci waxtu yépp. Ku ci amate xale boo xam ne gént na, na yëglu ci waxtu yépp. Fal yastadinu kama stadana alladina min qablihim, mooy seen doom yu góor yooyu nga xam ne ñoo xëy dooni mag, dégg nga, kama stadana alladina min qablihim, wala ñu ne kama stadana alladina min qablihim mooy ndigal lañ joxe woon ci laa tadxulu buyutan gayra buyutikum hatta tastanisu, wala firi mi nga xam ne moom laa ci joxe léegi, kama stadana alladina min qablihim kama stadana alkibaaru min waladi rajuli wa aqribaihi al ahrar. Comme ni nga xamee ne nit ki ay doomam yu mag dañuy istidaan ba dañoo dugg ak ay jegeñaaleem yi nga xam ne ay ahraar lañ, kadalika ñoom ñii itam.
Jaadu na bu fekkee ne masoor nañ ñuy istidaan bala ñoo dugg ci néeg yi. Kadalika yubayyinu llahu lakum ayatihi, gis nga del suwaat na suñu borom subhanahu wa taala daf leen di leeralal ay ayatam, wallahu alimun hakim. Boo gisee li may wax léegi naan ku ci yor sa kër nga di fa appliqué yu mel nii daal mu fi jub, ku ci yor sa kër laa. Loolu nag dàqante wut ak nga jaayante rek, donte nga xam du sa kër itam nga jéem faa appliqué aay bi, wala nga jéem a wax ak kon wajur wi ne ko man de amoon naa fi aaya bu yees boo xam ne tey jii laa ko am ci ngoon, te nag arrangé noonu lool ci biir kër gi nu bëggoon nu waxtaan ban aaya la nga jàngal ko aaya bi. Mais nit ñi jaadu woon na ku jógee ci majalis yi ñu ci sàkko xam-xam ñu lay gàttalu, loo indi lu Yàlla wax, loo indi lu Yàlla wax, loolu sëñ bi jaadu na de. Loo indi lu Yàlla wax, comme ñu mënuñoo dem wala comme mënuñoo xam wala dañoo toog kon yow mi demoon ta xam boo ñëwee nga joxe. Waaye suñu jafe-jafe léeg-léeg, xoolal Seydina Omar bi mu nekkee Madina moo waayam jooje ab ansaar yi ñu bokk boutique, su xëyee moom Omar dem ca majlisu Rasul sallallahu alayhi wa sallam diglu ji, bu ñëwee nettali kan ansaar yi bi mu bokkal bitik, suñu xëyee kan dem ansaar yi bi dem ca majlisu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, bu gontee lan nettali Omar lam dégg. Kan mooy Omar? Omar xam ngeen ko xalifa Yonent bi alayhi salaatu wa salaam la, waaye ñun fii weesu la nañ suñu bopp loolu fii. Kenn ku ci nekk ki ci gën a góorgóorlu mooy koo xam ne maanaam li yenn saa yi rek lay wax rek njaboot, waaye ñu bëri dañuy gàtt seen téere ñu ngi seen gaa yi gis nii day nekk ci kër gi rek def nii ba yàgg ñu naan nii. Waaw, loolu moom boo ko dee ñii nag
Li nga yëg mu naan nii. Fexeel ñu yëg.
Wala yenn saa yi sax ñu ne fii xam-xam am solo de, waaye ba léegi ñi xamaguñ ko de ñoom. Waaw, ñi xamaguñ ko ba léegi, maanaam sa bopp rek ci nga nekk, sa bopp rek ci nga nekk. Saxaaba yi boo gisee ñu daan ko ay jafe-jafe mooy dañ ñëw ci kër gi bëgg a indi bëgg fee dund li Rasulullah doon wax wala ñu ko fi jàng. Ñu ci bëri bëri loolu moom boo koy def rek commencé jafe-jafe di am. Kenn tënewul kër gi moom soo ko moomul, maanaam ñu sant ko ay at yi at, ñi nga xam ne ñoo ko moomoon mosu ñoo appliqué l'islam, nga ñëw naan su muuraay gi na gën a jotaat te yow sëñ bi da ngay añaane, da nga bëri jafe-jafe. Waaw, da nga bëri jafe-jafe lool sax, ndax xam nga li gën a metti mooy da ngaa war def dara nag, ndax saa bu añ jotee nga ñëw sukk te ba pare nag wala digg di joxwaat yeneen i ndigal. Ah, sañoo ko nag, waaye nag dafa xaw am doy waar. Boo doon def maanaam dem marché bi di léeg-léeg nga indaale sëriñ comme ni ko Abdourahmane Awf kële mbokkam ma defee woon. Abdourahmane sax la Abdourahmane bi ko boolee Saad ibn Abi Rabia ba mu ne tànn ko ca soxnaam ya, dane ko maanaam Yàlla na ci Yàlla def barke, moom kay du la nii ala suuf rek war ma ko marché ba nekk. Gis nga marché benn yoon la fa dem bi mu ñëw daal di daal sëriñ marché benn yoon la fa dem. Ñu bëri bëri bi ñu sàkk xam-xam defe nañ ne maanaam waruñoo liggéey. Loolu tamit jafe-jafe bu mag a mag la. Kii sàkk xam-xam bi daa war def dara, loolu daa ko ci wut di sëñ, daa ko ci wut nit ki di sàkk xam-xam ba pare war ci def dara. Kon kadaalika yubayyinu llahu lakumul ayaati wallahu alimun hakim. Maanaam pour yëf yi gën a mën a yomb daal laa bëgg a wax, maanaam pour li ngay digal, ndax léeg-léeg boo demee ba xaw a am dara tuuti, yor kër gi facture yi nga di ko fay, maa yooyu courant yeeg yooyu ndox yi, ba pare ba léeg-léeg nga woo da ne dama bëggoon ñu def nangam, dañ ah waaw moom kay alhamdulilah faaw nu def ko, parce que nag fi am loo fi def, daa am loo fi def moo tax loo fi digle ñu def ko, waaye boo fi digul dara fi nga digle dara ñu def ko day jafe lool. Waaw, loolu war bàyyi xel. Borom bi subhanahu wa taala teg ci yéen jigéen ñi diglu leen. Wal qawaidu min annisaai laati tey wa su borom wa maanaam alquranul karim téere la boo xam ne bu ko ëpp njariñ amul ci àddina, ci joxe ay ndigal yu baax, ci joxe ay ndigal yoo xam ne day dëppoo ak xel mu sell, ci joxe ay ndigal yoo xam ne day dëppoo mbañum rus, ci joxe ay ndigal yoo xam ne day dëppoo kersa. Wal qawaidu, al qawaidu jamu qaid la, jël nga ci def taa ndax góor du ko def, mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo jekki, amatuñ doom ngir doon mag, gisatuñ baax, amatuñ wut, maanaam ab juratuñ. Wal qawaidu min an-nisaa allaati, ci jigéen ñi nga xam ne laa yarjuuna yaakaaratuñ nikaaxan, nga xam ne kenn du ko gaaree di oto.
Su mënta ñàkk mu làq ko rek. Kon ñooñu nga xam ne ñoom laa yarjuuna, jigéen ñooñu nga xam ne laa yarjuuna, gis nga nag arab laa yarjuuna góor gi ak jigéen gi, bu doon góor yi itam laa yarjuuna lay wax. Xëy na bu doon waxu borom góor bi itam laa yarjuuna la ñu wax, wa qaala alladina laa yarjuuna bi ko wa qawaaidu mina nisaa'i llaati laa yarjuuna yaakaaratu nikaahan, nga xam ne moom maanaam yaakaar na ñoom ba ëpp tukki duñ fi déggati alxayr. Ñooñu laa wax ne nag wàcc nañ jaaraama, Yàlla nee na ñoo jaaraama, muuru ngeen muuru ba sonn jaaraama, kaay ma wàcce leen, waaye ba tuuti laa leen di wàcc, ci tuuti la leen wàcce te ay meer lañ, tuuti la leen may te ay meer lañ. Ñi nga xam ne duñ ay meer nag, fa laysa alayhinna junaax, fa laysa junaahun alayhinna, amul benn bakkaar alayhinna di leen war an yadaana siyaabahunna. Lan mooy an yadaana siyaabahunna? Siyaabahunna mooy jalaabibahunna. Xam nga jigéen ñi buñ muuraa, buñ arab yi wala la lislaam santaane li jaaroon mooy boo muuroo ba àggal nga jël benn jilbaab nga teg ko ci kaw muuraay, wala bi nga solee ridaa sa mbubbum kese mi ba pare da ngay jëlaat beneen jilbaab nga teg ko ci. Jilbaab bu def naa su génn Ndakaaru gi da nga faral di gis lu bari bari. Léegi su borom nee na su ngeen demee ba nga xam ne laa yarjuuna nikaahan, yaakaaratu leen am borom kër, su boobaa moom mën naa leen a wàcce ngeen dindi jalaabi bi yooyu noonu, ngeen dindi jalaabi bi yooyu nga xam ne li ngeen tegoon ci kaw muuraay bi ak li ngeen tegoon ci ridaa bi mu kii mën ngeen ko teg moom, waaye bu ngeen ko tegee itam maa ngi leen di aayewaat ngeen di tabarruj, parce que ñu koy aaye meer tabarruj kooku naa dana bàyyi jàng te moo ne dindi nañ jalaabi bi de, waaye xaala kaw yi na xayra mutabarrijaatin bi zina, man ndax kenn ku ne am na ko tollool xam nga, waaw, kullu saaqitatin laaqita. Kon xayra mutabarrijaatin bi zina, te liñ leen di may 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 ñoom jigéen ñooñu ñu dindi seen jalaabiib yi mayaale wuñ leen ñuy tabarruj di def benn zina. Te sax nag wa an yastaxfifna, suñu mënoon a fegu bàyyi ci jalaabiib yi bañ koo dindi, xayrun lahunna, moom far gën ci ñoom. Ku wax loolu bo waaye suñu borom suñ bi ñun li ñu dund fii lu mu doon, génnal fii rek, taxawal fii rek, man waxuma la ab meer de, ngeen baal ma ci baat, waaye jànk jii nga xam ne ñu dindi nii nga def nii ci kër jullit ñi la ñu bàyyi ko, dañoo woon ginnaaw alxuraan moo tax loolu maanaam. Waaye gis nga kii bu fekkoon ne dañ koy jëfee ni ñu sonne ci jind sa doom bu fekkee ne daa ko séeru ko jàng ngir mu mokkal alxuraan, nga sonn ci di ko yóbbu kokkee kër sëñ Moustapha rahima ayyadahumullah, ay jàmbaar la. Léeg-léeg ñu indi loo mag sonn ci yeew leen te ci ay ceen yu mag, waaye duñ ni ceen yu mag yooyu ñu leen di yeew ngir ñu mokkal alxuraan, wala ñu leen di yeewaat yeneen ceen nag ngir ñu jëfe alxuraan karim. Ndax balaa ci wax na ko yeew ci ceen gi rek pour yëgul dara keroog ajuma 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 ci wax ba ajuma la, waaye dañoo dajji ab barab boo xam ne si bu ma ko waxee xëy na de Daaru Salaam, defe naa xam ngeen ponk la ko daj. Te bañ ko dajee ba pare dañoo wax waaye ko doon garde ne ko dañ ko woo téléphone ne ko bu ñu la fa fekkoon dañ lay faagaagal loolu de lu ñu jàng alxuraanul karim. Kaso yi bari nañ fa nekk ñoo xam ne dañoo mokkal bi mokkalum keese taxul ñuy wax, mokkal ba pare xam ne ci téere bi Yàlla bi fas yéene ko jëfe, loolu lay wax. Alxuraan boo ko ba àggal xamoo ci Yàlla wax, du la tee jëw, du la tee rambaaj, du la tee sàcc, ndaxte li Yàlla wax xamu. Kon li ma bëgg a wax fii mooy suñu boroom seetal fiiraange gi nekk ci moom, ndax suñu boroom dafa fiir, fiiraange bu metti la fiir moom Yàlla maa borom. Ku ngeen fi gisati muy dóor boo xam ne Yàlla da ko nattoo buntub jigéen mu sensible ci nga xam ne maanaam da ci wat def lu bëree bëri, bu leen ko yedd, bu leen ko yedd, alxuraan la àndal, Yàlla la àndal itam. Te su mag ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp noonu lañ daan doxale seen kër yi. Bu njëkk ay mbañ gàcce dafa amoon, ak kër boo ko duggee ak mbañ gàcce ci foofu mooy def nii aw sàkken lay doon, boo ne asalaamaaleykum jigéen ñi defar baagal nga soog a dugg, tey mbañ gàcce amatul. Waxuma la sax léegi, waaye ni ma ko waxee woon léegi, kër gi ci boppam sa soxna si nag dañuy nekk, sa soxna si rakk nekk, yow itam sa soxna nekk, ba noppi maanaam du am ay séparation nga xam ne da nga nii rek mu ne nii ngeen ne jàkk ndànk mu dem nga dem. Gisante bu bëri boobu nga xam ne yaa ngi koy def ca sa soxna si nag wala nga di ko def ca sa soxna si nag, bu yàggee rek am na mën a jur dara, bu yàggee rek mën a jur dara. Kon faaw ñu fas yéenee Suñu borom subhanahu wa taala yi doonte nga xam ne kenn duñu fekk, kenn duñu ci fekk itam, waaye ñun ñi nga xam ne xam nañ ko baagal ñu leen ko jëfe. Borom bi nee na wa ay yastaxfifna xayrun lahunna, mu tekki ne wallahu samia alim. Gis nga ni ko tëjee ne wa xaw naa tukkuwaale foofu. Wallahu samia, Yàlla ngi dégg, waaye nag alimun ko xam la ba tey. Kon daal aay bi ci suuf damay bañ di ci dugg te wax ji daa xaw a takk tuuti, ay wax ju bëri moo ci xaw a nekk, te waxtu yi nee na xaw naa jege. Waaye kon li may tëje rek mooy gën a dénkaat sama bopp man, waaye ma gën leen a dénkaat su fekkee ne sañ naa ko, mooy ñu gën a gëstuwaat jëmmi alquranul karim te wattani ko képp koo xam ne day dox suñu diggante ñu jéem a xam ne ci téere bi. Téere bi saa buñ ko wanee ginnaaw duñ mën a xam li ci biir te doon ay ndigal yu baax yoo xam ne fii doomu aadama bu ko jëfandikoo ci lay soog a doon nit. Yàlla da lay niteel. Ñi nga xam ne yenn saa yi dañ naan la maanaam am na yoo xam ne boo ko jàngul doo mën a nanditee. Gis nga dan lay nanditee, Yàlla moo lay nanditee. Nga xam loolu maanaam da lay def nit nga yeewu, parce que yi nga wàllu xadaara, li ñuy wax wàllu civilisation tey jii fii mu àgg tey jii, alxuraan weesu na ko, alxuraan weesu na foofu. Parce que ki ko wàcce mooy kan? Qul anzalahu alladi ya'lamu asirra. Loolu am solo. Anzalahu alladi ya'lamu sirra fi samawati wal ardi tanzilan mimman xalaqa al arda, tanzilan mimman xalaqa al arda was samawati al ula. Ki ko wàcce moo bind suuf, waaye moo bind al samawati al ula. Waaye ki ko wàccee itam moom rek a xam doomu aadama. Kon ndigal yi xëy na yaa bari na trop, alxuraan ndigal yi bari na. Damay wax ne dana ma yéem lool jigéen jooja nga xam ne moom la njëkk a rey ci lislaam, te booba sax li wàcce kon ci alxuraan bëreegut, muy suma yëf tuuti la jot am ci alxuraan, waaye loolee doy na ko ngëm moom ba mën a wuy ji Yàlla. Saxaabatul kiraam itam am na ñoo xam ne ba ñu wuy ji Yàlla fekk na alxuraan ma dëgg. Ñun ñi nag dañoo tombe ak alxuraan ma sëkk di kaamil, nga xam ne sax kaamil lañ tudd, kaamil, kaamil, kaamil mooy daa mat sëkk. Yow nag boo yoree lu mat sëkk te matoo, kon ci yow la, waaye dañu téere bi moom téere moom mat sëkk. Kon ndigal yi bari na lool, xëy na jëfe lépp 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 doomu aadama xëy na mën naa bañ a am gàtt na, waaye mu ci jëfe ndànk-ndànk, di ci jëfe ndànk-ndànk ba keroog suñu borom subhanahu wa taala di ko def muy ku tànneeku. Ndax mbooleem koy mos a dégg muy ku tànneeku jëfi alquran ndànk-ndànk, jëfi alquran ndànk-ndànk ba àgg ci ab ximma, moo tax mu doon tànneef. Aïcha radiyallahu anha, borom xel mu jub ma, bañ ko laajoon melokaanu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mënoon naa faa nekk naan kaana adlan wa kaana saburan wa kaana shujaan wa kaana siddiqan nabiyya wa kaana wa kaana, waaye loolu lépp day gudd. Xam nga lu wax kaana xuluquhu alquran. Kon falyakun xuluqukum alquran. Nasalullah taala an yaj'ala alquran alazima rabia qulubina wa jala ahzanina wa dhahaba humumina. Amin ya rabbal alamin.